Dal leen ak jàmm fii ci Dina Baax TV.
Déglul ma wax la, juróom yi la xale yu jigéen ñi gën a bëgg ci góor. Waaw, juróom yi la xale yu jigéen ñi gën a bëgg ci góor. Fekkee da ngaa nekk góor mu nekk ci yow, xamal ne jigéen ñi dañ laa nopp buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul. Wala boog mën nañu am yaakaar ne saa yoo jógee dem di uti jigéen dinga ko am, moo xam danga bëgg mu nekk sa soxna wala danga bëgg génn ak moom. Kon ma lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi ma wax la ban la ak ban. Bi ci njëkk, la taille. Xale yu jigéen ñi dañoo bëgg góor bu njool. Góor bu njool. Su ma ne xale yu jigéen ñi dañoo bëgg góor bu njool, néew ma ñi gàtt baaxuñu, mais ki leen gënal mooy góor bu njool. Tey jii boo jëloon 100 xale yu jigéen, 99 yi boo leen laajoon, dañ naa la ñoom góor bu njool moo leen gënal góor bu gàtt. Boo déggee ñu ne diw dafa njool nag, xamal ne lu mu gàtt gàtt dina am 1 mètre 80. 1 mètre 80 jëm kaw mooy nekk góor bu njool, mais 1 mètre 70, 1 mètre 60, xamal ne yaa ngi ci cadre gàtt. Mais njool moom boo ko déggee, xamal ne lu mu gàtt gàtt am na 1 mètre 80 jëm kaw. Te xale yu jigéen ñi ñoom góor bu njool moo leen gënal. Waxuñu nag nga njool daal di modde, déedéet, nga njool am forme bu rafet, am forme góor boo xam ne dina tax xale yu jigéen ñi mën laa nopp. Deuxième bi, la caractère. Xale yu jigéen ñi bokk na ci liñ gën a bëgg ci góor, góor bu am caractère, maanaam nga nekk nit ku am personnalité, nit ku correct, di solu solu bu correct, di wax wax bu correct, di jëf jëfu correct. Mais xale yu jigéen ñi bëgguñu góor bu con wala góor bu soof, bari ay bëri bari wax, déedéet. Ñoom ki ñu gën a bëgg koo xam ne day solu sol bu correct, bañ a nekk koo xam ne day modde, bañ a nekk koo xam ne day bari wax, bañ a nekk koo xam ne day jëf jëfu dof ba tax nit ñi di ko jéppi wala ñu koy xeeb. Ñoom dañoo bëgg koo xam ne ku am personnalité, ku dal. Ñetteel bi, odeur. Xale yu jigéen ñi dañoo bëgg góor buy xeeñ xet gu neex. Surtout nag xet gu neex moom ñëpp ko bëgg, waaye rawatina jigéen. Jigéen dafa bëgg góor buy xeeñ xet gu neex, te loolu mooy tax nga mën ko attirer ci sa bopp. Ndax tey jii nii fekkee dangay xeeñ xet gu naqari, boo toogee di wax ak moom dina yàkkamte nga jug dem ba mën a dem, ndax xet gu naqari gi nga xam ne moo koy xeeñ. Yow ku góor ki nag, fekkee koo xam ne yow dangaa sa poqtaan day xeeñ, dangay fexe ba di ko wat ba mu set, di ko raxas, ut sa déodorant di ko diw, ndax nga mën a am xet gu neex. Fekk koo xam ne sa gémmiñ mooy xeeñ, dangay fexe ba ut sa boros di borosu, wala nga ut sa soccu di raxasee bëñ bu mu set, ndax nga mën a am xet gu neex ba koo toogal di waxtaan du yàkkamte nga jóg dem ndax xet gu naqari. Kon fexe ba di raxas say bëñ, moo xam dangay soccu wala dangay boros. Wala bu dee ki nga xam ne moom bu liggéeyee ba ñaq day am xet, wala bu doxee ci naaj ba ñëw day am xet, kooku day fexe am parfum, parfum bu neex, di parfum ay yéreem ba mu xeeñ xunn. Rawatina nag mu am parfum boo xam ne day yàgg, parfum boo xam ne day durer, boo ko pompé ci yére bi lu mu gàtt gàtt dina fa def temps. Mais am na parfum yoo xam ne moom boo ko pompé, boo génnee néeg bi rek mu daal di naaw. Déedéet, da ngay fexe ba am parfum boo xam ne day des ci yére bi temps bu yàgg, parce que ndax nga mën a dem seeti ki ngay seeti, waxtaan ak moom, ñëwaat. Kon xale yu jigéen ñi bokk na ci liñ gën a bëgg ci góor, góor buy xeeñ xet gu neex. Ñeenteel bi mooy góor buy joxe. Xale yu jigéen ñi moom ñëpp xam nañu dañoo bëgg xaalis. Xaalis moom boo ko yoree bunt boo fëgg mu ubbeeku, rawatina nag jigéen ñi. Boo amee xaalis moom ñëw, bàjjan yi, tante yi ak yaay yi ñëppee d'accord ci diggante bi nekk, ndax ci boobaa da nga am xaalis Yaa ngi koy joxe. Xale yu jigéen ñi moom, boo ñaawee ñu muñal la, boo gàttee ñu muñal la, su fekkee ne danga am xaalis. Xaalis moom yemale wuñ ko ak dara, surtout nag nga nekk koo xam ne dangaa mën a joxe. Boobu moom xale yu jigéen ñi moom bunt boobu fëgg mu ubbeeku.
Juróomeel bi mooy la puissance. Xale yu jigéen ñi dañoo bëgg góor bu am kàttan, góor boo xam ne dana yëngatu, góor boo xam ne dina dëgër, góor boo xam ne dina am kàttanu tey bu dara ñoon bëgg a dal seen kaw mu taxaw défendre leen, góor boo xam ne dana mën a ànd ak ñoom foo daw dàqante, wala sax góor boo xam ne dana mën a ànd ak ñoom dem place, dem entraînement. Yooyu yëpp xale yu jigéen ñi dañuy bëgg góor bu leen koy defal. Moo tax ñoom dañuy tàmm góor bu am kàttan, góor boo xam ne dina mën a fo ak ñoom, mën a kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom. Foofu nag dina am ñaari jàngat. Beneen jàngat bi mooy pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci néegu sëy, maanaam ñi woowe ay marié. Ñooñu nag moom liñ gën a soxla mooy ci kaw lal bi. Foofu moom ku leen mënal ci kaw lal bi lañ gën a soxla, parce que jigéen mën na la muñal lu ne ba mu des loolu. Mën na la muñal ñaawaay, mën la muñal ñàkk, mën la muñal xet gu naqari, mais kaw lal bi moom duñ la ko muñal. Surtout nag jamono ji ñu nekk. Bu dee jamonoy maam loolu amoon na, da ngay tële, jigéen gi muñal la nga dem faju, wala mu muñal la ba nga Yàlla def di gën. Mais léegi loolu amatul, ndax xale yu jigéen ñi li ñuy gis seen téléphone di ko gis ci mbedd mi, góor boo xam ne dangaa tële duñ nekk ak yow. Ndax boo tëlee benn danay ñaan baat dem xooli ku mën, wala soit ñu dem di njaalo ji, te loolu yëpp benn baaxu ci. Kon nga fexe ba nekk koo xam ne dangay am kàttan ci kaw lal bi ba mën a satisfaire seeni besoin. Loolu tamit lu baax la ci xale bu jigéen bi, parce que mooy tax xelam dal. Kon yow ndaw li, yow bi nga xam ne yaa nekk jeune, boo amee sa ndaw bul ko caxat caxatee, bul ko caaxaanee, téye ko te jenc ko bu baax, te xam ne bis dana ñëw nga soxla ko. Te fa nga kaa soxlaa nag, boo ko fa woowee ñëwul, soxna si moom gàddu ay bagaasam génn kër gi. Kon nag gaay yi, ba beneen yoon ci beneen jàngat. Yaa ngeen jëf.
Ak Dina Baax TV, léppay baax.